Jërë ngeen jëf. Ñaari soldaar yi Sénégal yi réeroon, L'Observateur nee nañu kenn ko feeñ na. Ubbil yéenekaay bi. Unité d'enquête yeeg sapeur pompier yeeg marine nationale yi ci njiital brigade prévôtale ñoo nga ca wër ga ba léegi. Ci kaw loolee, L'Observateur nee nañu ci la waa marine nationale gisee ab néew ci géej gi. Amaguñu takk bu wér nag ci néew boobee ñu gis. Néew kan la ci ñaari soldaar yi leer? Ñoo nga ci identifié ga, maanaam leerlu ge. Libération nañu ci la amul benn sikki sàkk, néew bi nga xam ne waa marine nationale gis nañu ko ci géej gi, néew Fulbert Sambou la. Benn nappkat moo ko gis ci géejub Cap Manuel gi. Bi ñu ko xoolee, identifié ko, ci la ñu gis ne Fulbert Sambou la. Disparition volontaire gi ñu ci doon ruumandaat, mu di ñoom ñaari soldaar yi fu ñu nekk ñoo fa bàyyi seen bopp. Libération mi ngi ñuy wax ne loolee moom ca njëlbeen ga ci la ko enquête ba dàq. L'Observateur jëlaat kàddu gi di ñuy wax ne muy Didier Badji di Fulbert Sambou, seeni jege ñaale nee na ñoom it bëgguñoo dégg waxi ñaari soldaar yi dañoo làpp. Fulbert Sambou, soxnaam di o Diatta, waa L'Observateur dem nañu seeti ko ca Jibo gëmu dëkk. Wax na leen tiis ak jaaxle gi muy dund ba mu yëgee na jëkkëram dafa réer ak léegi. Moom soxna si nee na leen sax jamono ji lekk mu jàll mënu ko. Source A xëy ñu xamal mbir yu yéeme ci réerug Didier Badji ak Fulbert Sambou. Benn moo di ñoom ñaari soldaar yooyu réeruñu samedi, àjjuma ci la ñu réer. Seeni mbokk nee nañu dañoo demoon ci géeju Cap Manuel ga doon nappi. Vieux Omar Diatta mi wax ci turu njabootug Fulbert Sambou mi ngi leeral ci xët mu njëkk Source A ne Fulbert Sambou ca Cap Manuel fa la logé woon. Moom ak Didier Badji dañoo bëgg napp, ndax ci île yi ñu màgge moo waral bu ñu masaana am tuuti temps dañuy dem nappi. Source A xamal nañu ne tey ji ci 3 heures, maanaam 15 heures, ñaari famille danañu conférence de presse ngir wax ci mbiri seen ñaari doom yooyu. Démb rek ñi cosaanoo ca ñëw mun gi soldaar yi fekk baax te ñu nekk fii ci Ndakaaru amal nañu ab réunion ci seen biir ngir waajal conférence de presse bi. Conférence de presse beneen bu xëy di riir ci yéenekaay yi moo di bi ministre Mame Mbaye Niang gonte woon démb. Enquête yéenekaay nañu tuuma yi Ousmane Sonko teg ci ab deram ci coowal Prodac yi, tuuma yooyee la doon fa xas ba xamle fa moom ministre Mame Mbaye Niang ne porté na plainte Ousmane Sonko ca kanamu procureur de la République, ndax li ko Ousmane Sonko waxal ak li mu koy tuumal dara du ci dëgg. Amul benn rapport IGE bu ma mas a épinglé ci mbiri Prodac. L'info nañu ministre tourisme ak loisir di Mame Mbaye Niang delloo na Ousmane Sonko kurpañ ba mu ko yónnee woon. Ci jano bi mu séqoon ak taskatu xabaar yi démb, fa la xamle ne porté na plainte Ousmane Sonko ca kanamu procureur. Li mu bëgg moo di li ko Ousmane Sonko di tuumal mu génnee preuve yi li mu koy tuumal. Mu ne ndax ci jamono jooje ndombal tànk ministre li ma yore woon tax na mënuma woon a dugg sax ci doxinu administration bu Prodac, waxuma laak naan damay am benn responsabilité ci passation de marché yi. Mame Mbaye Niang ne ñu bi coow li jógee ñu dugal ci sama tur, li ma njëkk a def moo di bind ab lettre démissionné, tekki sama ndombal tànk ministre ngir mën a seetal sama der. Mu ne man su may tuumal nit dama koy boole ak i preuve, te mbamb li ko topp moom Ousmane Sonko ci viol bi ñu koy jiiñ diggam ak Adji Sarr, bu ñu paree ci coow li sama digg ak moom, man Mame Mbaye Niang dinaa génne ay preuve yuy wane ne li ñu koy waxal yépp moo ko def. Mame Mbaye Niang tëje ay waxam ci yéenekaay bi ci ne ku ñu accusé viol, li la war moo di génn réew mi, boole ceeki tëj sa gémmiñ. Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne Mame Mbaye Niang dëkk na Ousmane Sonko, nee na bés bu génnee rapport IG bu may incriminé ci mbirum Prodac, bu boobaa man Mame Mbaye Niang may jébbal sama bopp justice. Mu ne dugguleet Ousmane Sonko di sosal nit ñi ak di leen waxal lu amul, waaye bi yoon moom na xam ne ruux na siiru ndax du jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk Walf Quotidien, fekkaat fa leneen coow. Borom boutique yi koñ yi, mu di boutique yi ak détaillant yi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne nee nañ dañuy amal grève 2 fan, tëj seeni boutique ràpp, duñu ubbi, di ñu jaay. Njëg yu yees yi état bi tëral bëgg leen ko forcé te mënut a nekk, loolee la ñu naqarlu. Dogalub Macky Sall boobee jëm ci wàññi njëg yi, Walf Quotidien mi ngi laaj ndax du lajj, ndax danañu dox. Ñu dox dem ci Le Quotidien mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne ministre santé ak action sociale di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma nga woon démb ci Assemblée nationale. Ab budget la ñu ko fa doon woteel, budget bu ëpp 200 milliards la ñu ko nattal ngir mu faj ci santé bi réew mi. Source nañu ak budget bu toll ci 242 milliards bu ñu ko nattal démb ci Assemblée nationale, ministre de la santé docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye leeral na fa ca kanamu député yi liggéey yu mag yi mu fas yéene ci santé bi ngir 2023. Bokk na ca chantier yi gën a dooleel li ñu naan santé mère enfant, yokk centre de dialyse yi am ci réew mi, ubbi yeneen juróomi l'hôpital ci réew mi yi fi nekk ñu fexe nu mu fonctionné, mu di hôpital bu Agnam, bu Kaffrine, bu Kédougou, bu Sédhiou ak bu Touba. Dooleel industrie pharmaceutique yi, équipé hôpital yi, centre de santé ak poste de santé yi, boole ceeg formé ay spécialistes yu doy. Lu doy waar, Sud Quotidien nee nañu moo am ci Assemblée nationale. Ubbil yéenekaay bi, règlement intérieur bu Assemblée nationale moom la ñu falsifié, def ab faux règlement intérieur. Loolee yéenekaay bi nee nañu mi ngi am ginnaaw scandale di coow li fi amoon ñeel mbiri trafic faux billets ak mbiri trafic passeport diplomatique.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Wàllu yoon, Papa Aline Fall mi ñu toppee ba tëj ko boobaak léegi ci paatuk soxna Binta Camara ca Tambacounda, ñu tëjoon ko ci atte bu njëkk ba diiru kaso giirug dundam. Tey jii war na jaaraat ci kanamu juge Souleymane Teliko, ndax ay avocat mi def appel, ñu war ko kon yëraat boobee atte. Donte député bi di Yaay Awa Diagne ci assemblée moom la mu gis mooy atte bu njëkk ba daanaka yoon jiboon na ci ba noppi, mooy gis-gisam. Casamance, soldat.
Si ak tool yi ñu fa jógtee dajjeeti di ay tool yi yamba, jàppante gi seen digg ak wuy yu ngànnaayu jur na ñaar ñu amee gaañu gaañu ci biir soldat si. Mu tegu kon ci opération yi ni ñu ko waxee, xeex ak lii di mbayum yamba mi, rawatina ci bët gànnaar bu Sindian. Wàllu xibaar bokk na ci wàññite njëg yi ak réero gi mu jur diggante borom bitig yi koñ yi. Am na ci ñu taxaw ne dañuy grève li ko tàmbali tey, grève 2 fan, muy Association nationale borom bitig yi Sénégal. Union nationale ba moom ci wet geneen ne du grève naam, waaye dinañu dëddu wan ginnaaw produit yu ci mel ni suukar si, ceeb bi, diw gi, soble si, ndax dañoo gis ne daal dañuy jaay di perte. Garab yu bon yu ay waaye nasoon a dugal fii ci réew mi, jaay ko fi valeur 103 millions, waaye douane bu Kër Ayib gàntal na seeni pexe. Ca garab yooyu bokk na ci ay sirop yoo xamante ni ñoo defoo di njombe ci Gambie, faatoon fa 70 ci ay liir, muy Didier Badji ak Fulbert Sambou. Papa Alioune Fall mi nu jàppoon boobaak léegi ci mbiru paatuk soxna Binta Camara ci Tamba, ñu daal di ko tëjoon girëg dund, dañuy yëraat atte bi ci wàllu appel ginnaaw càkkutee fa ay avocat moo waral jaaraatam tey ci kanamu tribunal bu Tamba ci juge Souleymane Teliko. Pàttali ak Moussa Oumar Gueye.
Ci àtte bu njëkk ba, 2 fan ci weeru sulet atum 2020, Papa Alioune Fall dañ ko daanoon mu war a tëdd giiru dundam. Moom nag dañ ko tuumal dafa faat bakkanu kii di Binta Camara. Ki nga xam ni moo ko doon layal di maître Clédor Ciré Ly ak maître Andé Thiakane, ñoom nag dañoo interjeté woon appel. Ba tax nag dossier bi tey jii ci alxames 24 ci weeru novembre atum 2022 lañ ko war a àttewaat ci kanamu cour d'appel bi nekk ci Tambacounda, fi nga xam ne nag ki koy jiite bi yoon mooy Souleymane Teliko, ak ki nga xam ni moom mooy Tahir Ka ak alias Abdoulaye Sow ñooy toog ci wetam. Ki nga xam ne nag mooy Papa Alioune Fall, liñ koy tuumaal mi ngi amoon ci 18 ci weeru mai atum 2019 ci quartier Saare Gilel la. Boobu nag ci weeru koor la woon. Ki nga xam ni moom mooy Papa Alioune Fall, ñu placé ko woon mandat de dépôt ci 22 ci weeru mai atum 2019. Ci weeru août atum 2019, ñu daal di dem fële nga xam ni moom mooy ci këru directeur général ba woon bu Adel, muy Malal Camara, daal di amal reconstitution des faits. Waaye nag ci jeexital weeru avril atum 2020, parquet bi nekk ci Tambacounda daal di nag gàntal demande liberté provisoire bi nga xam ni maître Clédor Ciré Ly bëggoon na ko amal client bu ñuy wax Pape Alioune Fall ci 18 ci weeru mars atum 2020. Jamono jooju la ñu naroon njëkk amal lay bi. Lay bi nag waroon am ci chambre criminelle, waaye nag jamono jooju procureur de la République bi fi nekkoon di Dramba Traoré daal di ko woon dandal, ndaxte jamono jooju li nga xam ne moom mooy feebaru mbas mi dafa uppale woon ci Sénégal. Waaye nag ci 26 ci weeru juin atum 2020 te nag la ñu mujj àtte ki nga xam ne moom mooy Papa Alioune Fall. Ak ñoo fare woon ci partie civile bi, muy maître Moussa Sarr ak maître Danfakha, ñoom daal dañoo bëggoon ñu daal di koy tëj tëj bu méttee métti, waaye nag laajte wuñu woon dommage ak intérêt lu may lu ñuy duppee franc symbolique. Ci jamono jooju procureur bi fi nekkoon di Mouhamadou Ndiaye Sarr mit dafa bëggoon daal kii di Alioune Fall ñu daal di koy tëj giirug dundam. Loolu nag mooy li nga xam ni chambre criminelle bi loolu la mujjoon a àtte. Waaye nag lu ñu mënta di jàpp, ki nga xam ni moom moo nekkoon gardien ci kër Malal Camara, ñu koy duppee Ako Diop, moom itam woo nañ ko ci témoin, mu war a ñëw ci kanamu bërëbu àttekaayu defkatu njombe ci cour d'appel bu Tambacounda. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa Oumar Gueye. Ci mbir moomee, xalaatu kii di soxna Binta, xalaatu soxna Yaay Awa Diagne, Yaay Awa Diagne, député ci Assemblée nationale, moom naam gis na ni ñi di layal Papa Alioune Fall am nañu càkkuteef ak sañ-sañu def appel, waaye moom la mu jàpp mooy ci àtte bu njëkk ba di àtte giirug dundam, yoon jiboon na ca ba noppi ci atum 2020. Ñu des ak wàllu yoon ak chambre criminelle bu tribunal grande instance Fatick war a sëgg tey ji ci alxamis jiit ci wàllug trafic drogue ak wàllug wëyuteef ak siife. Juróom ci ñu nu toppee accusation di tuuma war a jaar ci kanamu baax bi, ñu ngi ci kaso bi di mandat dépôt 2021 ak léegi. RFM, 5 waxtu tegal 5 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Bët Saalum Sénégal la ñuy wutaleeg armée bi ak i opération yu mën amal foofu jëm ci yàq tool yi yàmba yi nga xamante ni ñenn ci ay wuy yu ngànnaayu ci la ñuy daal di sukkandiku ngir mën a yokk seen ak koom. Loolee ngir gàntal gi la jógte opération yi boobaak léegi. Ci mujje accrochage nemmiku nañu ko ci bët gànnaar bu Sindian démb, am na ci ñaar ci ay soldats yu ami gaañu gaañu. Leerali Lamine Ba.
L'armée bi tàmbaliwaat na liggéey bi nga xam ne moo ngi ko doon amal ci Nord Sindian, mu jëm ci wàllu delloo fa li nga xam nag moo di kaaraange gu mat sëkk. Bi yoon nag dafa mel ni liñ ko sant mooy fexe ba yàq lépp li nga xam ne toolu yàmba la, ba nga xam ne moo tax bañ fa doon amal li nga xam nag moo di économie criminelle, di xaalis bi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo ngir jënd ci ay ngànnaay wala amal naka su dul noonu. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko, l'armée bi nag ci liggéey boobee nga xam ne moo ngi koy amal, ma ngay jànkonteel ay jàmbaarloo yu métti métti ak ñi nga xam ne njort nañ ne ñoom moom toolu yàmba yooyee. Jamono ji nag jàmbaarloo yooyu am na dayoo bu tax.
Ba askan wi fa ne amee jaaxle loolu jamono ji. Ci xibaar yi nga xam ne ba léegi jot nañ ko, bilan bi ñoo ngi xamal ne am na ñaari éléments yi nga xam ne ñoo ngi bokk ci l'armée bi, jëlee nañ ci li nga xam ne moo di ay gaañu gaañu. Opération bi nga xam ne l'armée baa ngi koy amal nag, nee nañ ñu li ñu bëgg mooy saar saaxe lépp li nga xam ne économie criminelle, li ko tàmbali ci ñu koy béy ba ci li nga xam ne nag moo di njaay mi. Bii mooy ñaareelu intervention bi nga xam ne nag l'armée baa ngi koy amal ci Nord Sindian ngir delloo fa kaaraange, waaye fexe ba nguur gi teg tànk fépp ci Nord Sindian. Armée bi nag, lépp li nga xam ne sumb na ko ci wàllu sécurisation, daanaka def na ci ay jéego yu am solo, waaye li wërte am mooy seen liggéey bi yombul ci biir terrain bi, ndaxte léeg-léeg ñu jànkonte la ay jàmbarloo yu méttee méttee yi tukkee ci nga xam nag njort nañ ne ñoom ñoo béy toolu yamba yooyu lee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine, jërëjëf. Lu jëm ci trafic ba tey, ñeel wàllug médicament di garab yu bon yu brigade douane bu Kër Ayib Sisir, bokk na ci ay sirop yoo xamante ni sirop yu bon la yu bokk ci faatoon 70 ci ay liir ca Gambie. Ci pàttali, garab yooyu ñu sisir nag ci Kër Ayib, ñoom douane bi, 103 million la valeur bi yooyu garab yu bon. Abdoulaye Diassine Diallo.
Opération bi Dongoro lañ ko amal, ab dëkk bu nekk ci commune bu Médina Sabax. Ñu ko amal nag ñooy waa brigade commerciale bu douane bu Kër Ayib. Ñu daal di si jàpp 50 kilos wu yamba ak ay faux médicaments. Njëg li daal di ëpp 100 million ci sunuy koppar. Garab yi nag am nañu ay substances yu bon, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu docteur Ibrahima.
Première journée bi tey la ñu koy tëj ci alxamis.
Bu 10 heures jotee kon, ci kanam tuuti rek, ñeenteelu réew bi teewal Afrique dina soobu kon ci mbir mi ci groupe G bi. Cameroun mooy daje ak Suisse. Cameroun nag ñoom 2002 ba tey la ñu gëje kon am ndam ci Coupe du monde, ginnaaw seen taxawaay bu am solo bi ñu amoon ci 90. Bu 19 heures jotee, Brésil bu Neymar mooy daje ak Serbie. Brésil nag mooy réew bu nekkul réew Europe bu mujj kon bu gagné Coupe du monde bi. Atum 2002 la woon. Kon 2002 ba tey ay réewu Europe rek ñoom ñoo gagné kon Coupe du monde bi. Brésil ñu jàpp ni bokk na ci favori Coupe du monde bi. Ñoom seen match 19h lay doon. Groupe H bi, 13h, Uruguay bu Suarez mooy daje ak Corée du Sud bu Son. Portugal bu Cristiano Ronaldo di daje ak Ghana. Ghana mooy juróomeelu représentant bu Afrique. Seen match kon incha Allah 16h lay doon.
Ñu del si ci match démb bi.
Ak Maroc mi def match nul ak Croatie. Croatie ñu fàttali ni ñoom moom moo ñàkkoon final bi ci Coupe du monde bi passé. 0-0 lañ def kon, di dugg bu baax bu équipe bu Maroc. Belgique daan Canada 1 bal ci dara. Batshuayi moo dugal seen but. Ci groupe E bi, Allemagne am mbetteel, moom Japon moo ko daan 2 bal ci 1, te ñaari joueurs yi dugal kon but Japon yi ci championnat Allemagne la ñuy football. Takuma Asano ak kii di Ritsu Doan, moom muy ca Fribourg, keneen ki nekk ca Bochum. Ñoom kon ñaari joueurs yu xam bu baax a baax Allemagne, ñoom ñoo leen dugalal, ñoo dugal kon.
L'Allemagne a été infiltrée.
Effectivement, Allemagne nag même ci Coupe du monde bi passé 2018, seen match bu njëkk Mexique moo leen daan. Ñu fàttali ni boobu ñu nekkoon champion en titre, ñu daal di toog ci premier tour bi. Ba tax na kon lu ni mel ñoom dinañ jéem a def lépp mu bañ leen dalaat, waaye dina jafe ndax groupe bi jàppale ni Espagne moom démb dóor yu métti la dóor Costa Rica 7 bal ci dara. Keylor Navas di góolu PSG bi moo nekkoon góolu Costa Rica, daal di encaissé juróom ñaari bi, waaye Espagne ci match bi dominé na ñii di waa Costa Rica bu baax a baax, ndax ci wàllum possession de balle 81% la ñu am, passe réussie lu toll ci 978 passes réussies lañ def ci match boobule.
Match boobu mën nañu def forfait rek.
Waaw, ñoom daanaka daal ci huit tirs cadrés la ñu am, sept yi nekk ay but. Kon mu doon lu doy waar lu Espagne wane démb ci kon seen diggante Costa Rica.
Waaw, ñu xaar suñu wàll ñun. Ak Qatar bi nga xamante ni ginnaaw bi nu ndetteloo ci jongante bu njëkk ba ak Hollande, Qatar moom faaw ñu jaar ci kawam.
Waaw, ëllëg 13h lay doon. Ñaari équipe yi kenn lu ci bëgg a ñàkk, ndax ku ci ñàkk rek da ngay toog, ndax amoon nañu défaite ci seen match yu njëkk yi. Ba tax na kon équipe bu Sénégal di waajal boppam bu baax a baax. Démb séance d'entraînement à huis clos, maanaam journaliste yi 15 minutes yu njëkk yi rek la ñu fekkee, waaye gis nañ ni Abdou Diallo bokkaat na ci groupe bi ginnaaw bi amee gaañu gaañu bi ñuy joué ak ñi di waa Pays-Bas. Fodé Ballo-Touré jot naa entraîné waaye bokkuloon ci groupe bi. Cheikhou Kouyaté moom dafa forfait ci match bi. Am na beneen séance bu ñuy amalaat tey foofule ca Qatar, waaye laata loolu kon démb am na waxtaan bu am diggante joueurs yi ak ñi jiite fédération bi ak ministère des sports. Mbébét bi mooy gën leen ñaaxaat, su ko defee ñu mën a am ndam seen diggante Qatar. Ñu déglu ci Seydou Sané mi yor kaddu fédération sénégalaise bu football ci micro kenn suñuy ndaw yi di Cheikh Tidiane Diagne.
Ñàkk nañu match, mais teewul suñu chance muy nekk fu mu nekk ba léegi. Ñoo yore suñu chance ci loxo. Donc bu ñu góorgóorlee tamit, bu ñu gañee si ñaari match, incha Allah dinañ continuer compétition. Te loolu la ministre des Sports continuer def ak quelques membres du fédération de manière générale, mais quelques membres yu fédération ñoo dajee ak moom ak le ministre Ablaye Sow, ñu mën a waxtaan ci nan la ñu mën a defaat encore bi ñu defarwaat bi gën a rafet. Yaakaar bu ñu am si ñun, yaakaar boobu bu mu tas. Te incha Allah bu Yàlla àndee tamit du tas. Te loolu tamit baax na ci ñu ñaax ñëpp. Défaite bi léeg-léeg, défaite day indi victoire. Ah, bul yaakaar am nga défaite rek jeex na, mais défaite léeg-léeg jàngat la. Wax nañ leen ci histoire football, am na club yu bëri yi nga xam ne ay dëkk yu bëri tamit dañu commencé ci défaite, mais ñu mujjee ci bànneex. Donc Yàlla nañu mujjee bànneex te am nañ yaakaar. Te loolu tamit bu ñu si jógee tamit waxtaan nañu tamit, am nay gan yu ñëw nga xam ne dañu war a organiser waat, taxawaat bu baax pour ku nekk nekk dal dal bu am maana. Te loolu tamit waxtaan nañ si, te am naa ne am nañu li nga xam ne jël nañ ko comme dogal. Donc ñëpp nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñu jógee nañu Sénégal nekk fi, nañ dem terrain yore seen billet, nekk dal dal bu rafet. Te loolu defe naa loolu moo tënk waxtaan bi quoi.
Seydou Sané nekk tamit président bu Casa Sports. Ñu des ci Qatar, waxtaanee ci gaañu gaañu yi. Gis nañ ni avant Coupe du monde bi am na joueurs yu bëri amee gaañu gaañu, ku mel ni Sadio Mané, Benzema. Am na tamit yeneen joueurs yoo xamante ni am nañu gaañu gaañu, ku mel ni Lucas Hernandez bu France, dootul bokkati ci des ci Coupe du monde bi. Moo tax ñu samp laaj ngir comprendre kon lan moo tax joueurs yi kon di gaañu lu bëri bëri ci Coupe du monde bi. Ñu ànd ceeg Soda Thiam di beneen ndaw bu RFM foofu ca Qatar.
Ci ndoxteelu Coupe du monde bi, li ñu nemmeeku ci ay joueurs yu amee ay gaañu gaañu bëri na loolu. Ki di président commission médicale bu Fédération sénégalaise de football di dellu si waat ca na gaañu gaañu yooyu bindoo, docteur Babacar Ngom.
Xam nga, boo ñaqee te naanoo lu doy, loolu da lay indil gàllankoor wala ñu multiplier match yu bëree bëri bëri ci benn temps bu tuuti, muscle bi ñooy gën a sonn. Donc muscle bi mun na taweeku, muscle bi mun na ubbeeku, wala muscle bi mun na sax toj. Donc yooyu ñetti type bu blessure yooyu la ñuy faral di am. Mais aussi dafa nekk période boo xam ne nii bu fekkee da nga sonn, da ngay sonn aussi, sa xel aussi dafay sonn. Muscle boo xam ne dafa war a relâché wu, mu contracté wu, mun na la indi yeneen type de blessure.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci docteur Ngom, liy waral gaañu gaañu yi ci joueur yi bëri na.
Joueurs yi amuñu noppalu bu doy balaa Coupe du monde bi, te balaa loolu dañ nekkoon seen club di jouer ay match championnat, ay match de Ligue des champions. Te match de championnat ak Ligue des champions yi nekkul benn match par semaine, dana nekk deux matchs par semaine, surtout ci octobre bi ak novembre bi. Match yi bari na trop de Ligue des champions wala match yu ñu programme ci biir semaine bi. Loolu moo tax ñu bari bi ñu ñëwee noppalu ko, ñu noppalu ko doy, li ñu joué ci match bariwul, ñu duggaat ci beneen type de compétition boo xam ne nii aussi dafay laaj yeneen jumtukaay, yeneen disposition la doon laaj pour nga pare. Malheureusement loolu. Ñaareel bi également mooy Qatar dafa tàng par rapport ak Europe, et que bu fekkee ne stade yi climatisé nañ ko ba température bi wàcc, seen jour entraînement yi nga xam ne ci ngay ëpp ci ngay def activité physique également dafa tàng, donc li ñuy ñaq bari na trop, te loolu également da leen di gàllankoor.
Moom président bu commission médicale bu Fédération sénégalaise de football xamal nañu sax ni lu compétition bi di gën di dem, daan ci nemmeekuwaat yeneen i joueurs yuy amee gaañu gaañu.
Waaw, loolu kay mën nañ ko xaar, ñaanu ko Yàlla, mais loolu moom ñun en tant que médecin du sport dañ koy xaar que ci biir compétition bi comme day gën a am intensité, parce que équipe yi ñu ngi ci premier match rek, deuxième, troisième match ci nga xam ne si sa qualification ci ngay jéem a reyante pour am tir, mën nañ ci xaar ñu am effectivement de yeneen gaañu gaañu. Bu Coupe du monde bi jeexee ba ñu dellu seen club, li ñu war a noppaliku doyul également, ñu ngi xaar mu am yeneen type de blessure.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Doha, Qatar, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, xibaar bi ñu ñëwaat Sénégal. Kon sànq le AS Pikine génne communiqué ngir wax ni kon digganteem ak entraîneur bi di Massamba Cissé jeex na, kon nekkatul entraîneur équipe bu Pikine. Nee nañu kon Ngagne Demba Gueye moo koy remplacer ci banc Pikine suñu demee kon week-end bi fële ca Ziguinchor ngir jongante Casa Sports. Ñu fàttali ni Pikine kon ginnaaw 6 bëccëg moom mooy septième, ñaari ndam la am, ñaari nul ak ñaari défaite. Bu ci mujj sax wujjam bi di Guédiawaye Football Club moo ko fekki daan ko kon à domicile. Pikine kon xëy tey wax ni Massamba Cissé kon nekkatul seen entraîneur. Nee nañu ci fan yi di ñëw nañu wax kan la ñuy tànn ngir mu kon daal di diriger équipe bi ci li des ci saison bi.
Ñoom daal septième place bi kon du joueur yi, entraîneur bi la.
Ah waaye waxuñu daal ay argument yi daal, nañu xool ba xam lan mooy argument yi dëgg yi tax ñu daal di taqaliko ak moom.
Jërëjëf Youssouf.
RFM, rajo askan wi.
Chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Dalee nag jàmm. AMS mooy Association métier de la musique. Démb présenté nañu programme national initiation ci artistes yi jëm ci principe bu code du travail ak sécurité sociale. 12 acteurs culturels ñu ngi leen di formé giirub benn semaine ci statut artiste. Ñu ànd ci Salamata Ousmane Diallo.
Loi bi nga xam ni moom moo jëm ci luy statuer artistes yi daal dinañu ko wote ci Assemblée nationale. Ginnaaw ci loolee sax nag, njiitu réew mi Macky Sall daal di ko fësal niki 13 ci weeru mars ci atum 2020. Mu mel ni sax nag fi mu ne nii waxtu bi daal di ne jot ngir artistes yëpp daal di xam ni dañu daal di am ak ak yelleef comme képp koo xamante ne si ni liggéeykat nga. Daniel Gomez nekk njiital Association des métiers de la musique bu Sénégal.
Comme que loi bi nee na li yéen léegi travailleur ngeen, comme que travailleur ngeen nag, am ngeen droit léegi retraite, am ngeen droit sécurité sociale. Waaye boo demee caisse sécurité sociale ak retraite, da nga leen ne ah waaw, loi bi loolu la wax, waaye yéen ba léegi amaguñu système boo xam ne mën nañ leen ci dugal parce que yéen amu leen bulletin de salaire. Moo tax ñu toog ne ah nu ñu xalaat naka la ñuy def ñu am nga xam ne benn intermédiaire mo rek mooy guichet unique du spectacle. Saay bu benn acteur liggéeyee, ki ko employé daf ci comp nga xam ne cotisation yi dem ci prévoyance sociale moom lay verser guichet unique.
Ngir sax nag daal di gën a fësal boobu lekk loi, daal di nañoo tàggat lu toll ci 12 acteurs culturels. Dieynaba Ngom bokk na ci ñoom, mu ngi daal di wax sax nag njëriñu bi lekk formation.
Am nañu ci échange yu bëri yoo xam ne tey dina permettre képp koo xam ne yaa ngi ci milieu culture, nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom ngay def permettre na la nga mën a doon liggéeykat bu ñu ràññee, mën ko immatriculer.
Lu ko dalee weeru janvier bi ñu daal di dëgmal, AMS daal di lëkkaloo ak GIZ dana daal di teg yeneen xeetu ko formation yoo xamante ne si ni acteurs culturels yi nekk ci 14 régions yu Sénégal yépp ñoom ñoo ci daal di bénéficier wu. Loolee sax nag li ko tax a jóg mooy gën leen daal di xamale ak loi bu yees bi nga xam ni mooy àddu di wax ci seen àq ak seen yelleef.
Ngir bégal ñi am AVC, label bi di Balades Compagnie dina génn ab album boo xamante ni dina am 9 morceau. Daañ ci xaar nag ay artistes yu am tur war caa bokk. Bu ñu sukkandikoo ci Idrissa Dieng, mooy manager Balades Compagnie, ci micro Alimatou Sarr.
Association bii di ASP AVC dañu fa mus a dem donc par le biais de Cheikh Fall bu nekk doomu Jaareem, amoon feebar bi, wax ñu vraiment ñoom li ñuy jànkonteel. Mu tombeek tamit benn ci suñuy artiste bu tudd Brahim, nekkoon ci groupe Express, amoon li ñu naan paralysie nerf facial gauche. Bu ñu demoon ci hôpital bi, gis nag situation bi nga xam ne maladie yi ñu ngi koy dund sur place. Ñun nag on s'est dit que lii foog ñu jéem a am luñ ci def. Léegi comme ci domaine musique lañ nekk nag, ñu ne ah, li ñu mën a def moom mooy jéem a bind benn projet. Ma bind benn projet bu ñu naan la culture pour une santé de fer, boo xam ni objectif bi daal lenn la, moom mooy luñ ci mun di am ci matériel yi ñuy collecté, luñ ci mun a am aussi ci xaalis bu ñu mobiliser, ñu jubluwaat ko dimbalee ko maladie am AVC à travers le Sénégal. Waaw, album bi dina am juróom-ñeenti morceau et que invité nañ ci aussi artistes yu bëree bëri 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 bëri. Vraiment am na ñu nekk Sénégal, am na ñu nekk bitim réew. Li ñu bëgg, liñ ci namm dëggantaan daal, ñu mun ko am et que mu wër àdduna përngal ko. Smile moom mooy reetaanal. Am na boo xam danse sur ce rythme la tudd, moom mooy dañuy fexe aussi ba malade bi nga xam ne tey gis nga tey Cheikh Fall bi fi ñëwoon, bekki la ñëwee. Pense que bekki moom ku ne mën nga ci yëngal sax ñaari tànk quoi. Donc nan la ñuy mën a def ba fecculoo ko, c'est-à-dire loolu noonu yëpp mooy nan la ñu war a mën a def ba mu gañewaat confiance am daal.
Jërëjëf Alimatu mi taataan kàddu yi. Mbokk jërë.